Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy topp Askan Wi TV. Dañu bëggoon a ñëw joxe sunu jàngat ci sortie bi nga xamee ne benn conseiller spécial bu président Macky Sall moom moo ko def démb, ñu koy wax Abdoul Aziz Diop. Mu wax ci nag ay wax yu garaaw kii di président Macky Sall, wax yoo xamee ne njort naa ne ñenn ci opposant yi sax duñu ko wax Macky Sall. Waaye tamit muy loo xam ne ñun yàgg nañ ci mettre en garde kii di président Macky Sall ci lu mel noonu nga xamante si ne tey Abdoul Aziz Diop yëkkati na ko ca kaw. Yàgg nañu koy wax ne ñi nga àndal ñu ci baree baree bari yéenewuñu la jàmm, te seen noppi googeet dafa am rek lu ñuy xaar ci yow ak lu ñu bëgg ci yow, waaye yéenewuñ la jàmm. Tey ku ci mel ne Abdoul Aziz Diop, kàddu yi nga xamante si ne yëkkati na ko tey jii wax ko président Macky Sall ak ton bi nga xamee ne wax na ko ko, da ngay xam ne kii dafa xaaratul dara ci président Macky Sall, dafa xam ne jeexal na. Loolu moo waral mu ñemee yëkkati façon kàddu yu mel nii di ko wax président Macky Sall, rawatina ci ton bi mu ko koy waxee. Kon dañuy ànd ñu déglu tuuti rek ci ay kàddu yi nga xamee ne moom Abdoul Aziz Diop moo ko yëkkati jëme ko ci président Macky Sall, ñu daal di ci dellusiwaat gën ci xóotal bu neexee Yàlla.
Dem ci débat di wax pour yow wees na, di wax pour suñu régime wees na, bind article pour suñu régime wees na, wax ak yow rek. Kaddu yu mujj jëmale ko ci yow moo ci des. Xanaa bu amee yeneen kaddu yu ci teg mooy bis bi may bu ñuy def passation de service nga yëkkati li Yàlla tegoon ci sa loxo teg ko man ci sa loxo, ndax Sénégalais yi fal nañ ma. Waaye nag bu ma Sénégalais yi pour ñu fal ma, li ma lay ñaan te moom laa lay mujjee ñaan te am nga ko te du la jaral te du la dikke dara ndax yomb na la, mooy nga bàyyi pexe. Macky Sall bàyyil pexe. Macky Sall bàyyil pexe. Macky Sall bàyyil pexe. Bàyyi pexe jot na. Macky Sall bu la Farba Ngom di dugalati ci pexe. Macky Sall bu la Farba Ngom dugalati ci pexe. Bàyyil Farba Ngom mu dem. Añaam nga mu nekk maire mu liggéeyal leen te bàyyi la. Li la dese ci bopp réew mi nga liggéeyal réew mi. Organiser élection yu mucc ayib te nga dem. Te bàyyi pexe. Bu la sa soxna fexeloo lankal, bu la sa doom fexeloo lankal, bu la sa jarbaat fexeloo lankal, bu la militante fexeloo lankal, bu la militant fexeloo lankal. Bàyyil pexe, pexe wees na. Ubbil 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 kër gi nit ñi dugg nekk candidat, rawatina man mii ànd ak yow conseiller la 12 at. Farba Ngom dugal na la ci pexe ba nga am une première guerre au Sénégal mars 2021. Mu dugal la ci pexe ba nga am une deuxième guerre au Sénégal juin 2023. Mu dugal la ci pexe, dugal boppam ci pexe ba ñu lakk këram. Bàyyil Farba Ngom mu dem. Añaam nga mu nekk maire mu liggéeyal leen te bàyyi la. Li la dese ci bopp réew mi nga liggéeyal réew mi. Organiser élection yu mucc ayib te nga dem. Bàyyil pexe parce que Yàlla moom moo tere pexe ci alxuraan. Wa inna awxanna al buyuuti la baytul xankabuuti law kaanu yaxlamuun. Bàyyil pexe, Yàlla gërëmul pexe. Jargoñe la ëpp pexe, waaye pexeem amulu ko benn njëriñ. Yàlla ko wax ci alxuraan. Wa inna awxanna al buyuuti la baytul xankabuuti law kaanu yaxlamuun. Lu tax? Yàlla nee na jargoñ moo leen ëpp pexe, yéen borom pexe yi. Ndax buy dugg sa néeg doo dégg tànk yi ndax bari pexe. Da ngay jékki-jékki rek mu def néegam ci sa biir néeg, waaye néeg ba dëgërul, boo ci lonkee sa baaraam rek mu topp la. Kon pexe yoru ko, pexe yoru ko, pexe yoru ko. Président Macky Sall, man maa njëkk yëkkati sama kàddu le 5 juillet 2023, salle des banquets, yaa ma jox parole. Soo ma joxul woon parole du ma wax. Yaa ma jox parole, dama la daan joxe parole place de l'Obélisque bu ñu musaan am manifestation pour le compte du mouvement du 23 juin. Na ma la daan joxe parole, te su ma la joxul parole doo wax. Noonu nga ma joxe parole le 5 juillet 2023, salle des banquets, ma yëkkati sama kàddu, nga ni ubbi nga liste, ku bëgg a nekk candidat waxal ni bëgg nga nekk candidat. Man maa njëkk a wax ni dama bëgg a nekk candidat, ba pare wax fu ma ko teg.
Ba noppi lu jiitu may jël kaddu di wax ni dama nekk candidat ba pare wax fi ma ko teg, ma yëkkati juróomi téere def la ko jox la ko cadeau. Candidat laa bëgg a doon parce que lii gagné élection présidentielle du 25 février 2024 du pexe, du cursus. Diw daal nekkoon na ministre nangam, nekk ministre nangam, nekk ministre nangam, donc dara desul pour mu nekk lu dul mu nekk président. Fu ñu ko teg? Ki ko gën jaar-jaar nag, ki yore un mouvement du 23 juin pendant un an, ku wax moo la jox micro, théoriser ko, bind ko ba ndam ñëw, bind nangami téeméeri article, bind nangami téere, jox la cadeau téere xam-xam, jàngal la yiw. Kooku noo koy def? Kooku ku ko gën a rafet jaar-jaar, 12 ans d'opposition, 12 ans de pouvoir. Je connais les rouages de la présidence de la République comme je me connais moi-même. C'est mon expérience, c'est cette expérience que je veux mettre au service de mon pays en m'appuyant sur le parti et sur la coalition à laquelle j'ai appartenu pendant 12 ans.
Kon mbokk yi, ñu déggandoo kàddu yooyu nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Abdoul Aziz Diop, doon conseiller spécial ci président Macky Sall, waaye tamit di membre ci parti bii di APR. Moom moo wax kàddu yooyu. Kàddu yi nag dafa am loo xamante si ne dëgg la ci yàgg nañ koy wax ñun ci sunu bopp, moo dina li xew mars 2021 xew ci 2023 bi, bu neexoon président Macky Sall du xew. Te loolu Abdoul Aziz Diop mi nga xamee ne conseiller spécial la ci président Macky Sall wax na ko, dëggal na maanaam loolee nga xamante si ne ñun doon nañ ko wax démb ak barki démb, wax ne mbirum Adji Sarr mii ay caaxaan ak i tappale képp la, te képp ku sun borom mayum xel xam nga ko, boo naafequl xam nga ne lii ay caaxaan ak i nasax waxi kasaw kasaw képp la. Jarul woon ñuy yegg si fii, jarul woon muy taal réew mi. Mais Abdoul Aziz Diop wax na la nekkoon ci biir, moo di ne ay pexe la woon, te pexe yi ñëpp xam nañ ko, moo doonoon nan laay fexe ba kii di sama adversaire politique ma faagaagal ko ba du nekk candidat ci élection yi nga xamante ne moom laa jub. Lii képp moo nekkoon mbirum pexe yi nga xamante si ne moo laloon mbirum Adji Sarr, ndaxte Abdoul Aziz Diop bu waxee président Macky Sall ne ko Farba Ngom dugal na la ci pexe ba nga taal réew mi mars 2021, mu dugalaat la ci pexe ba réew mi tàkkaat ci say loxo 2023, loolee yëpp la ko andi mooy affaire Adji Sarr. Te affaire Adji Sarr, lu son ku son borom mayum xel tuuti, lu mu ndaw ndaw ndaw, xam nga ne mbirum Adji Sarr ay caaxaan la, ay fen la, ay nar la, ay sos la. Loolu yëpp xam nañ ko. Mais ñii dañ cee gëmm parce que dañoo bëgg président Macky Sall faagaagal kii mu jàkkaar lool. Ñoom plaisir boobu lañ ci am. Ñii dañ ci gëmm parce que comme saaru Abdoul Aziz Diop gi bëggoon nañu président Macky Sall faagaagal Ousmane Sonko pour que ñoom ñu mën a nekk candidat, ndax ñu am chance mën a doon président de la République. Ndaxte Abdoul Aziz Diop kàddoom yii mu yëkkati, yëkkatiw ko pour Sénégal, daf ko yëkkati parce que moom nee na dafa bëgg nekk candidat te président Macky Sall daf koo bloqué. Lii képp moo waral mu yëkkati kàddoom yi tey jii. Su fekkonte ne président Macky Sall daf ko jiital mu nekk candidat, du mas a yëkkati kàddu yi nga xamante si ne moom la yëkkati tey. Kon intérêt képp moom moo tax tey jii mu nangoo taxaw wax dëgg bi. Te bëri na ci ñoom ñoo xamante si ne ànd nañu ak président Macky Sall, guuxal nañ ko loo xamee ne bis bu ñu nekkoon président Macky Sall da nga am loola metti lool. Yow jàpp nga ne Ousmane Sonko mooy danger ci yow pour bu nekkee président, mais ñi la gën a jege ñoo gën a nekk danger ci yow fuuf bu ñu nekkee président. Ndaxte Abdoul Aziz Diop nii mu waxee tey, da ngay xam ne kii bu nekkoon président de la République dana la teg sa place. Loola xam nga ko yow nii mu waxee tey nii, parce que xam na ne amatoo pouvoir. Su moom su fekkoonte ne pouvoir bi dafa nekk ci loxoom, dana la teg sa place. Kon koo jàpp ne jege na la ba nga yaakaar ne boo ko joxee nguur gi dana la doon sa taalibe di la tarbiya, yaa ngi nax sa bopp. Loolu amatul. Koo man di jox nguur gi, yow yaay nekk ab taalibe, mais du mu nekk sa taalibe. Loolu moom faaw nga xam ko. Koo man di jox nguur gi, xamal ne am na lu rëy lum la guuxal loo xamante si ne ñemewu la koo wax. Ndaxte ñu ci bëree bëree bëri ni Abdou Aziz Diop tuddee Farba, noonu la ñu meree Farba, te jàpp nañ ne yow da ngaa far ci Farba. Mer googu ñun mer ci far gi nga far ci Farba nag dañ koo ngëpp téye ko. Mais bis bu ñu demoon ba yor nguur gi danañ la woon ne la mere woon nañ la démb. Kon li ma doon wax rek, nekk ci dëgg, sax ci dëgg mooy tax am jàmm. Président Macky Sall Saw yoonu ëllëg di nar naa metti lool, ndaxte pexe yi nga nekkoon te ñu bëri xam ko noppi, ñu ci bëri danañ génn wax ku ci nekk lam xam ci yow ci ay pexe yoo xamante ne doon nga ko nas. Loola nag mooy mujj gu ñaaw, te mujj gu ñaaw googu yow bokk nga ci li ko teg sa bopp, li la ko teg bokk nga ci, ndaxte ay tappale kenn du ko suuxat, te mbirum Adji Sarr ak Adji Sarr ay tappale la, yaa ko suuxat ba mu yegg si fii, bokk nga ci ñi ko suuxat, ndaxte muy juge bi, muy procureur, muy kaneen koo ne ci woon mbir mi fexeel lépp tegu ci yoon, bu ci benn tappale dugg. Dama ne kon affaire yi jeex na bu yàgg yàgg, ndaxte mbirum Adji Sarr ñëpp xam nañ ne ay tappale, ay sos, ay nar, ay fen képp la. Man fen yu taal réew mi rek ci xale bu ndaw ñu jël ko suuxat ko muy fen di dem di fen di dem di fen di dem rek, ay kilifa nekk ci gannaawam di ko suuxat. Abdoul Aziz Diop mii daan na toog ci télé yi di ko défendre, di défendre mbirum Adji Sarr bi. Tey jii moo ngi nii dëggal na ne mbirum Adji Sarr bi lépp ay kàcc la, ay fen la, ay sos la, ay pexe la.